Masalan boo gisee ci misaal Sëñ Tuubaa ak ña ko toppoon rek, dangay gis ni ñoom ñoo ëppoon ak tudd Yàlla. Maanaam waxtu wu ne ñi ngi jàng kaamil. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne dafa am lu ñuy wax daaray kaamil. Daaray kaamil Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a xamee. Mais bi set nañ wàccee ñeenti kaamil yoo xam ne moom daa sax moom. Bu ñu jëlee tisbaar wàcce benn kaamil, bu ñu jëlee takkusaan wàcce benn kaamil, guddi gi ñu wàcce ñaari kaamil yoo xam ne duñ ko xool, maanaam dañ koy tari. Waxtu wu ne itam ñu ngi bind ay kaamil. Li ñuy jàng ci xasida itam Yàlla kese moo ko xam. Wax na ne bu mel lu mel ne gàmm yi moom kenn ku ne daa beru ci ruq, ni ñuy def dajaloo kenn jàng, loolu boobu amutoon. Dina dem mbooloo day toog fii jàng, kenn taxaw fee jàng, kenn ki kenn du yàqal sa morom nag, ay kenn ku ne day nekk ci di yëkkati di jàng la muy jàng. Ñii di def ay tudd Yàlla laa ilaaha illallaah, ñii di def leneen ak leneen. Moo tax tudd Yàlla moom moo sos ak murit. Murit yi bu njëkk boo gisee dawuñu, maanaam seen waxtu yépp tudd Yàlla lañ ko def, ba ci bu ñuy nekk ci liggéey ak lépp dañ koy booleeg laa ilaaha illallaah nga xam ne du dakk moom. Loolu mooy murit yi daa tërbiyewoon ci loolu lañ daane, nga xam ne moom waxtu ne ñu ngi ci tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla mooy buntub dégg nga wilaaya. Ñi àgg ci Yàlla itam mooy seen jaaruwaay, ndax mënta ñàkk, donte xeet tudd Yàlla yi nag dafa bari moom. Nit ki itam ni ñuy xamee ne ak tàmbaleem wér na mooy mu tàmbalee ci tudd Yàlla gu bari. Ni ñu xamee itam ne ak mujjam sell na itam mooy mujj ga ànd ak tudd Yàlla gu bari. Loolu la imaamul Qushayri wax. Moo tax dafa wax ne ginnaaw tudd Yàlla dara nekku fa, te mboolem jikko yu baax yépp tudd Yàlla ci lay sosoo, di nga ci lay dellu itam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bu am solo boo xam dinaa ko wax lu bare bare, mooy li wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min i'taai dahabi wal waraq wal wariqi wa an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum. Qaalu wa ma daaka ya rasulallah? Qaala dikrullahi azza wa jalla. Dane xanaa duma leen tegtal li gën ci li ngeen di jëf, xayru amalikum, te gën a sell fa seen borom, nga xam ne moom lu ngeen yóbbu ca Yàlla looloo ko gën a sell, loolu la ci Yàlla gën a soxla, te itam moo gën a mën a yëkkati seeni daraja. Xam nga jëf ju ne am na fu mu lay yóbbu, tudd Yàlla nag mën na laa yóbbu foo xam ni beneen jëf mën loo faa yóbbu. Te moo gën ci yéen ngeen di joxe alal ju bari, mooy or ak xaalis, ak zahab wal wariq, wariq mooy xaalis, fidda. Moo gën ci yéen jihaad ci noonu Yàlla yi, mooy di dog seeni baat, di cawante ñoom ay jaasi. Ñu ne ko saxaaba yi ne ko loolu lu mu doon yaa rasulallah? Mu ne leen dikrullahi azza wa jalla, mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Doy na ci rek beneen xadis boo xam ni keroog maa ngi ko doon junj ci jotaay bi, mooy li Yàlla sun borom jox li mu wax xadisu qudsi bi nga xam ne xadis muttafaq alayhi la, nga xam ne sun borom da wax ne ana inda dhanni abdi bii wa ana maahu xiina yadkuruni. Sama jaam bi li fekk mu may tudd rek na yëg ne maa ngi ànd ak moom. Soo toogee ti tudd Yàlla, Yàllaa ngi nekk ak yow, Yàllaa ngi nekk ak yow. Yàlla soriwunu benn yoon. Geneen ma'iya nag, ma'iya di la tëbb lañ jublu foofu. Jëf yépp Yàlla moo ko jëf dëgg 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 dëgg, dégg nga. Léegi nag doomu aadama nag des, maanaam dafa bokk ci li nga xam ne moom moo wér te mënta ñàkk, mooy teqale farq, mooy teqale diggante xaaliq ak maxluuq, ñaar yi mënta ñàkk. Waaye Sëñ Tuubaa biñ koy werante ca Mauritanie, bokk na ci masala yi nga xam ne moo ca wax wax ju leer joo xam ne ginnaaw ba la coow yépp dakk, te mooy masala max yi Yàlla nan la ànd ak noonu. Moom dama leen wax mooy képp ko xamul jëmm jënam mel, te nga mënoo xam max bi ni mu ànd ak doomu aadama, mënu su ko xam, loolu mënu su ko expliquer, du luñ mën, boo ko doon jéem a leer sax du leer, boo ca même boo ca xamoon dara mënoo koo expliquer ba mu leer. Waaye dafa am ñoo xam ne dafa am max yi xaasa, geneen ànd goo xam ne xam nga wa huwa maakum la wax, dégg nga, aynama kuntum mooy fu ngeen ne maa ngi ànd ak yéen, dégg nga. Léegi nag su fekkee ne da nga koy tudd nag dafa am geneen ma'iya boo xam ne bokkut ak ba mu àndoon ak ñëpp, moom lay àndaat ak yow, dégg nga. Te loolu rek dara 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 ëpp ko solo. Yàlla sëñ bi mooy lépp di mboolem loo fi gis mu dox rek Yàlla ko doxal, loo fi gis waaye am ko Yàlla ko jox. Sëg dund gi yëg Sa wér gi yaram ak lépp ci loxol Yàlla la ne. Bu ko neexoon mu tawi sa dund, dara du la jot. Bu ko neexoon, dégg nga, mu xëy soppi la, nga bokk ca nit Yàlla yi gën a kawe, gën a rafet ñëpp ay jikko. Lu ko neex def moom Yàlla, dara tawu ko. Yafalu yaxtasu bi rahmatihi man yasha, waaye maanaam Yàlla lu ko neex def, dégg nga. Kon kooka bu fekkee ne mi ngi ànd ak yow, loolu si mooy lépp solo. Tey daanaa ko misaal ci ñun ñi ñëpp nga xam ne noo ngi fii ci daara Sëñ Abdourahmane ji masalan. Suñ ne woon Sëñ Abdourahmane dala fonk ba dalay fàttaliku, dalay tudd, da ngay bëgg bëgg mu rëy rëy, ndax Sëñ Abdu ñun ñëpp ko sopp te Yàlla tax. Waaye bu ñu ne woon tey borom Daaru Muxti day moom it noonu moo la bëggee ba di la sopp ba ànd ak yow, nee na loo def rek mi ngi ci ànd ak yow, xam nga da ngay gën a bëgg. Imaginer bu ñu leen Sëñ Tuubaa mu baax ma, nee na Sëñ Tuubaa nag moom moo la bëggee nag, moom moo la sopp ba di la bëggee, di la fàttaliku, ànd ak yow ci li ngay def, loolu da ngay yow moom ba da ngay dee ak mbégte moom, parce que Sëñ Tuubaa noonu ñëpp moom lañ sopp. Waaw, loolu bu ñu la ko waxoon ci yonente bi da ngay gën a bëgg a bëgg. Yàlla nag mi nga xam ne ñoo ñëpp nag mooy seen buur, ñoom moo leen sàkk ñoom ñëpp, nañ melin moo leen ko def. Yonente bi ak Sëñ Tuubaa niñ ko waxee ak gaañu baax ñëpp ñoonu gën foofu, waaye nag nañ mel Yàlla leen ko def, dégg nga, Yàlla leen def nañ mel. Léegi Yàlla moom nag boo mënee am jataay ak moom, nga xam ne boo toogee di tudd Yàlla mi ngi jataay ak yow, ana jaliisu man zakarani fadkuruni adkurkum, boo koy tudd mi ngi lay fàttaliku moom it, boo ko bàyyee xel nga def ko sa xel mi ngi lay tudd. Loolu dara gën ko rëy, moo tax tudd Yàlla mooy lépp. Waaw, suñu borom da caa teg ne in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, soo toogee yow kese di ma fàttaliku, ma di la ko fàttaliku man kese, subhanahu wa taala. Wa in dakarani fi malain dakartuhu fi malain hum xayrum minhum, soo toogee ci biir mbooloo di ma tudd, mooy ni ñu kuréel di jàng xasida ak yu demee noonu, ak sun jataay yëpp, jataay tudd Yàlla, jataay waxtaan yi, jataay tudd Yàlla. Nee na moom it dana toog, astaghfirullah alazim, dana nekk bokk, dana nekk ci biir jataay bu gën ñii nga àndal di la fàttaliku moom suñu loolu. Te Yàlla di la fàttaliku, loolu sëñ bi, loolu dara melut ni moom, dara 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 melut ni moom, waaw, dara dara melut ni moom. Wa in mu teg ca nag wa in taqarraba minni shibran taqarrabtu ilayhi diraan, maanaam booy tudd Yàlla yaa ngi dox wuti Yàlla, te Yàlla nee na boo doxee 10 centimètre, mooy lu mel ne pa loxo bi nii, 10 centimètre boo ko doxee, nee na mu dox mètre diraan, taqarrabtu ilayhi diraan, ma dox yow mètre wut si la. Wa in taqarraba ilayhi diraan taqarrabtu minhu baaxan, boo doxee mètre wut si ma, ma dox kilomètre wut si la, macha Allah. Wa in ataani yamshi ataytuhu harwala, booy dox di ñëw man damay daw wut si la. Te li ci xorom mooy yow doo kenn, doo tus, doomu aadama du dara, amul solo daal, te ku ñàkk la, te Yàlla mënta ñàkk Yàlla ci leen. Sa dund gi moo ko yor, moo lay jox fi ne seconde par seconde moo lay yónnee dund. Bu téyewoon loxoom ci yow nga dee. Li ngay am ci xewal yépp imdaad moo la koy def waxtu ne. Moom soxlaalu la dara, xam nga Yàlla soxlawul la dara, di la yàkkawli ko nii, loolu lu xoromu la, mooy li gën a yéemu. Maanaam ki nga xam ne ganiyun yatawaddad, loolu mooy yéemu. Koo xam ni soxlaalu la dara, amul yow soxla, yow teeb jaamu nga, moo la moom, bu ko neexoon jël la dugal sawara dugg ci fen, di la yàkkawli ko nag yow mi nga xam ne nag amoo tus, xam nga ku ñàkk di yàkkawli ko loolu xames na ko, waaye koo xam ne maanaam soxla, maanaam amul ñekku dara di yàkkawli ko loolu kenn mësu koo gis. Moo tax boo gisee nit Yàlla yi loolu rek lañ sooboon nit ñi. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee tudd Yàlla gu bari la sooboon mag ñi, dara wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Maanaam murid bi daa war def ak lekkam muy tudd Yàlla gu bari. Jataay yi nga xam ne amuñu solo yépp nga teg ko fi suuf, te xam ne loolu moom amul solo. Moo tax sëñ bi jeexale woon ko bay di wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Lépp lu murid bi bari bari tudd Yàlla ko gën ci moom. Sëñ Tuubaa sax dara wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam sa xol ak sa ruux leen lay dunde muy tudd Yàlla. Lekk yeeg naan yeeg kii nii loolu jëmm jee koy dunde, waaye ruux gi moom li muy dunde mooy tudd Yàlla. Soo dee tudd Yàlla, tudd Yàlla nag lu yaatu la, julli fi ne ci tudd Yàlla bokk. Dégg nga, aqimi salaata li dikri la suñ borom wax tabaraka wa taala.
Fi mu ne xol day xumaag, yonent bi da wax ne xol day xumaag, dégg nga? Waaye bu dee weñ gu ñuul gi, xam nga bu xumaagee am nga loo koy daase ba mu xonqaat wala ba mu weexaat tàll bopp. Waaye yonent bi da wax ne wa jila inna jila al qulubi dikrullahi azza wa jalla, maanaam xol leen rek moo koy xaccaat ba mu leer naññi, mooy tudd Yàlla. Ndax mooy Yàlla goo def wala loo xool ci lu bon wala nga jëf ko wala nga gis ko wala nga dégg ko, am na tomb yu ñuul yu muy tomb ci sa xol. Loole nag la koy xacc di ko raxas ba mu leer naññ, ndax xol moom lu leer la, ni ma ko waxee léegi, xol mooy ruux, maanaam mooy diggante ruux ak li ñuy wax nafsu, muy jëmm ji nga xam ne nafsu bi nga xam ne bakkan bi nga xam ne mooy doxal jëmm ji nii, mooy wetu jëmm ji, wet gi féete ak jëmm ji. Loolu teqaliwu ko, teqali ko wut ak ruux, waaye li doxal jëmm ji loolu lañu tudde nafs, nga xam ne mooy fii bànneex yeeg yooyu dëkk nekk ci yow. Su ko dee xol nag moo dox digganteem ak ruux, nga xam ne dafa am wet gu féete ak ruux, am wet gu féete ak bakkan. Léegi nag xol boobu nag moom day taq, di tilim, di xumaag. Sëñ Tuubaa dara wax ne radiyallahu anhu, mi ngi ci Jawaamiul Kalim bu Cheikh Baye Sëriñ Sylla boobu, dafa wax ne sa bët yi ni mel noonu la xol yi mel. Fi ne tey bët léeg-léeg mu fattu, léeg-léeg mu ramat, ñu ko wax wànnent, léeg-léeg mu wànnent, waaye léeg-léeg mu gumba far benn. Waaw, Sëñ Tuubaa nag dara wax ne yi nga xam ne amul solo yooyu boo ci xalaat sa bët ci jamono yooyu dafa fattu. Booy xalaat lekk yeeg naan yeeg nag wañ rey feek ka jaaroon feek mbub mam solo nag yooyu nga xam ne yow ay bàkkaar doo ko ci am, waaye amulu la solo yow. Yooyu boo koy xalaat sa xol dafa fattu ci jamono yooyu, loolu mooy fatt xol. Soo dee xalaat nag li nga xam ne nag dégg nga dañ ko sib, sëñ bi daa wax ne boo loolu moom mooy wànnent, mooy jur wànnent ci xol. Yiñ sib yi nga xam ne dañ ko sib moom, te yooyu yu bare bar la ci diine, yooyu bu fekkee ci ngay jëmale say xalaat, dégg nga, boobaa yow yégal ne sa xol loolu moo ko jural wànnent. Waaye booy xalaat nag ci sa xol yu xaraam moom, nee na loolu moo lay jural ngumbam xol, ngumba. Waaw, laa taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur, maanaam xol mooy gumba. Waaw, bët yi moom day muuru rek, waaye xol mooy gumba. Xol boobu nag bu gumbaa jeena lu mën a tee gis leeru Yàlla. Te xol mi ngi mel ne seetu rek, foo ko jëmale rek loolu moo cay tàbbi. Seetu boo ko jëlee jëmale ci nit ñi mu nga gisi nit, waaye boo ko jëlee jëmale ci seng bi ay seng rek ngay gis, boo ko jëmalee ci suuf si suuf rek ngay gis. Xol bi noonu la, su fekkee li nga ci xalaat mooy yu xaraam yeeg film yeeg théâtre yeeg yu doy waar yooyu nga xam ne daanaka amul la njariñ, te mën nga ci amee sax bàkkaar ndax yu xaraam de rek mu am ci yooyu. Fekkee loolu rek nga xalaat, loolu moo gaaw ci jural la ngumba xol. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon tudd Yàlla rek mooy liy xacc xol, di ko leeral,